Waa kay, jërëjëf sëriñ bi ci leeral am na solo, te mooy liggéey bi gën naa yaatu ci jumaa ji la, ci margo bi ak taxawaayu Baqiya, te mooy barab yi. Waaye njëkk loolu rek ñu ñëwaat ci jumaa ji ba tey. Jumaa ji ku ko tudd ku ne wax li ko wër. Sëriñ bi mu mel ne ci fii tolloog seen bureau bi ci kër sëriñ Daam Atta gi, am na lu fa nekk loo xam ne ku fa romb sab xol jeex ca, sab xol tàng ca, mu ñàkk rafet lool te yiwadi lool, yàlla di lool ci jumaa ji itam, te moo di ab garage boo xam ne apprenti yaak sëfoor saak oto yaak taxawaay baak melokaanu garage na muy bindoo ci fëgg maak xuloo baak xeex baak xëccoo client yaak yëpp rek sës rikk ci jumaa ji na ci seen wetu bureau bi itam. Loola moom Muxaddamatul Xidma daa bokkut ci li muy war a taarale li wër jumaa ji, wala ab liggéeyam daa yem ci miir jumaa ji képp, ndax gis nañu jaaykat yi nga xam ne dañuy jaay fu ñu war a jaayee seen taxawaay la. Waaye garage boobu nag lan moo tax rek mu nekk ca barab boobee xidma da caa jugut wala da caa doxut, wala mu ànd ca ak police ak gendarme police mi nga xam ne itam am na alkaati bu fa nekk boo xam ne mel na ne am na ñuy wax ne yu mel noonu bokk na ci la tax ñu teg ko fa, ndax liggéey ci war seen digganteeg ñoom jar sax wut élément bu fa nekk itam ba loolee fa nekk jékkut jaarul yéelu rafetut ci wetu jumaa ji itam mu jug fa. Lan mooy sabab daal loolu nekk fa ba tey daal mel na jug fa da koo tax, te mooy ci wetu ko sëñ Daam Atta googu. May fàttali ne man ci at mii rek sàcc nañ fa sama téléphone, lu dul romb leen rek da ngay dem allié wala ni ma leen rombee jàll ndaka làmb nañ sama poche ba ab ma sa téléphone bu ma tey 6 weer ci gannaaw ci la yem. Waaye daal lépp luy am ci garage rek am na foofa, te melokaanu garage moo fa ne. Diggante kër sëñ Abdou Lahat ak kër sëñ Fallu itam, loo xam ne ca Mbàkke Tuubaa yu njëkk ya nekkoon na garage ay jamono, ca Tuubaa gu njëkk ga la ñuy wax, demoon na ba foofa wax dëgg yàlla mujj melaat na fa yelloon. Mbàkke Tuubaa yi sa jaaratuñ fa, waaye jamono bii gis nañu ab arrêt bus am fa, ab garage su bus, ñetti bus di fa tegaloo, ñaari oto mënuñ faa jubatloo. Jullit àjjuma itam noonu la fa bus yi nekkee, xat-xatloo ba ak rajaloo ba day metti lool ñu fay julli si. Maanaam ñu soppi ko ab garage sub bus, ñetti bus di fa toftaloo di fa taxaw. Loolu itam nga xam ne ci li sës jumaa ji la, ndax barab yooyu nga xam ne jege na jumaa ji daal ak ya fay nekk te du taarub jumaa ji, ndax daa bokk ci li Muxaddamatul Xidma di saytu wala bokku ci? Bu ca bokkee itam yii lan moo ci seen i taxawaay ak lu tax mu sax ne fa rek ba tey?
Jërëjëf sëñ Babacar, waaye loolu de lu metti la, lu naqari la ci xol te lu naqari ci ab gis la, te lis yàgga jàmbat la te taxaw nañ ci ba sonn wax dëgg yàlla. Muxaddamatul Xidma nag ab liggéeyam dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Ci penc bi la tàmbalee, yem ci fi penc bi yem. Amoon na sax ay mandarga yu fa nekk yoo xam ne defoon nañ ko fa, muy ay panneau yoo xam ne ci baas lañ ko liggéey woon. Xëy na naaj wi ak yu mel noonu yàq na ci yu bari ba nekkatu fa, waaye ñoom ñooñu ñëpp xam nañ fi nga xam ne fa la yem. Boo xoolee sax taabal yee ak jaay yeeg yooyu yëpp foofu la yem. Bu dee ci loolu nekk rek ci buntu kër Sëriñ Daam Atta, moom jëmmi Sëriñ Daam mi nga xam ne ñoom ñëpp suñu kilifa la, lu nekk daj na ko ci. Nun ñii itam lu nekk daj nañ ko ci, waaye foofu nag taxawaayu police la moo ko mën a dindi. Sonn nañ ci nag lool, luñ ci war a taxawee rek taxaw nañ ko ci, luñ ci war a def itam def nañ ko ci. Xam naa la muy laaj nag ab jàmmaarloo lay doon. Jàmmaarloo boobu nag di nga xam ne mooy li wër penc mi te li wër penc mi def nañ ko ci, defati ko ci, defati ko ci. Waaye nag boobu dafa daje nag mu nekk ndigal loo xam ne sëriñ bi daf ñu koo digaloon, waaye fi ñuy yem loo woon nag boo ñu fa yemee la ca des ña ko yor ñooñu lañ koy mën a tawat, ñoo cay war a dox itam nañ ca war a doxe. Ndax la sëñ Blaat waxoon ne ca booy wax dëgg mën ngaa wax dëgg ba noppi ñu ne la waaw lii di dëgg la waaye yilifoonu, mën ngaa wax dëgg ba noppi ñu ne la waaw dëgg la waaye sa yoon nekku ci, wala nga wax dëgg ba noppi ñu ne la waaw dëgg la waaye kenn laaju la ko. Yooyu yëpp nag dañ koy dawaale ci biir liggéey bi, waaye teewul nag ñuy def ay opération yoo xam ne ñooñu léeg-léeg dañ leen fay jëlee. Teewul nag xam nga dëkk bi ni mu bindoo ci biis yooyu nga wax, yenn yi ay kilifa koy moom yoo xamante ne fañ koy gaare mënaloo leen dara, seen i buntu kër lay doon wala nangam, day xaw a doy waar ci fekk na ci buntu këram di jàppanteeg moom wala yu mel noonu. Lii nga xam ne daal mooy digg penc bi moom ku fa taxaw buñ la fekkee dañ la jàpp, te da nga ci sonn ngir mën faa jóge. Ay chauffeur, ay apprenti, ay coxeur, lu nekk jàpp nañ ne. Teewul nag ñoom ñu naqaree canaliser lañ. Lu mën a xew rek mooy bu jamono yi opération bi am lañu ko ñu di jàpp ñu coy sonn lañuy respecté, waaye boo naan war rek ñu delluwaat ci lañ nekkoon. Noonu la leen yàlla bindee, noonu la leen yàlla bindee. Waaye teewul nag ñu ngi ci góorgóorlu di taxaw di sonn. Waaye am na ci loo xam ne nag compétence dëkk bi, sëñ bi ci boppam sax woowoon na préfet boole ñu ak moom ak maire ñu defar ay arrêté Defar ay tableau samp ko foofu ngir yu baree bare bari ci yu mel noonu bañ a di faa am. Waaye même tableau yi da ngay jekk ci gis ñu mbëkk ko wala ñu yàq ko wala nangam. Am na tableau yoo xam ne biñ ko daata biñ koy samp lu jiitu ñu koy réceptionné réception définitive sax bëkk nañ ko wala ñu yàq ko wala ñu dajjati ko ngir bëgg man def li ñuy def. Dafa mel ne daal dëkk bi xëy na daf cee am ci ñoo xam ne dañ leen a woo bañ ñëw te waxuñ leen liñ fi war a nekk, wala bu ñu leen ko waxee taxut ñu jëfe ko. Lu mel noonu rek ci la yooyu di juddoo. Am fi it ay ndaw yoo xam ne dañoo jógee ca yeneen dëkk indaale seeni melo ñëw wéyal melo woowee ci dëkk bi, wala ay ndaw yoo xam ne dañ fee dëkk ñeneen jógee feneen indi fi aw melo, ñu bàyyi ñoom melo bañ nekkoon di roy melo gone yooyu. Yooyu mooy indi yi ñàkk war ma gi ak su ma ko sañee tuddee noonu xamadi gi nga xam ne mooy am, maanaam ñàkk xam lañ war a def gi nga xam ne moo nekk ci ñoom. Loolu daal, waaye daal nga xam ne xidma daal li nga xam ne moom lañ ko dénk moom mi ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax. La ca des itam ñam ca war a jokkal mi ngi ciy jokkoo ak ñoom, lam ca war a wax ak ñoom mi ngi koy wax ak ñoom. Nekk fépp nag mënu la nekk, te it lu mën a xew rek fi nga am ndigal ak li nga am ndigal nekk ci day ëpp solo ci di yootu leneen di ko ci dolli loo xam ne xëy na sa ndigal egg ko fa.
Wax dëgg jekkut, jaaduwut, yellut, rafetut. Ci li sës ci jumaa ji doon ab garage buy apprenti di nekk di fëgg-fëggal di wuti client di burwee ko collectionné, boole ci ak jëfi garage yépp di fa am. Sëfoor sa bu seen taalibe dëggoo taaru Tuubaa ñor leen war mooy jumaa ji teel leen, bu leen ko kenn terewut ñoo ko waroon tere. Kon kenn wutoon a xaar ñu la koy tere. Diggante ko Sëñ Fallu ak Sëñ Abdu Laat, bis yooyu dafa taxaw ba ñaari oto mënuñ faa rombante, aljuma ñu fay xat-xatloo, ña ko fay gaare war nañoo xam ne tali bii du garage bu ay bis di toftaloo, ñetti ponkali oto wala ñeent rangaloo fa ba ñaari oto mënuñ faa juwatloo, mbooloo mi julli si dem di fa raj-rajloo, ñay sàcc di ca profito, kenn mënta dem kenn mënta dikk. Loolu itam wax dëgg xel rafetluwu ko. Ab garage ab garage la, ab jaaruwaay du ab gaaru, du ab gaarekaay, du ab jaayuwaay itam. Police war nañ cee jël seen responsabilité. Garage bii nekk ci wetu jumaa ji rafetut, jekkut, jaarut, yellut. Jar na sax woolu seeni kilifa ñoom ñëpp, xamal leen ne daa bokk ci liy ñaawal taarub jumaa ji, te wax dëgg taaruwu fa nag. Te gone yee nañu comporté woo ci arrêt yëpp nañ fay comporté woo, direeku maag, saagante maag, xeex sax nga fay romb ñu ko fay def. Loolu nag wax dëgg mett na ci xolum ñëpp. Yéen ngi ci jëf la ngeen ci war a jëf, waaye am na li nga ko waxee rek, am na ci loo xam ne police moo ko war a jëf. Sëriñ bi it ma nga ca dox na ca, wax na ca, te nag wareesu ko caa def. Jar na sax wuti Baay Faal teg fa, ndax am na loo xam ne kat kuy wër taarub jumaa ji waroo ko nangu te waroo ko def itam.